Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayyuhal mustahiduna alkiram, maali ulama, saadatul ulama, ashab saada, samahatu shuyukh, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki te dañu jàkkaar lool, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yàlla nanu Yàlla boole jégal. Ñu ngi dellu di tuubal sunu Borom subhanahu wa taala, di ko ñaan sutura àdduna ak àllaaxira, teraanga àdduna ak àllaaxira. Yal na Yàlla xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla nu am Yàlla. Yal na Yàlla gën a téel boppam, yal na Yàlla gën a sàmmal boppam. Bi jaay sal wujudi wa alami shuhud. Lu nu jaamu Yàlla, mu néew ak mu bari, mu sell ak mu ñàkk sell, yal na ko Yàlla sellal te fulandil nu ko, fayee nu ni mu toll. Waaye Yàlla bu mu nu fayee nuy defee, Yàlla bu nu Yàlla topp, Yàlla bu nu Yàlla enquête, Yàlla bu nu Yàlla wisit. Yàlla nu boole ci jaamam yi muy sagoo, boole ci jaamam yi muy bégee, boole ci jaamam yi muy puukarewoo ca malaayika ya, bi rahmatihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sañ na ko, mën na ko, Yàlla nu ko defal bi rahmatihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Mbokk yi ñu jàkkaar lool, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Fas yéene ñëw ak yéen nag la chaîne des valeurs, Sopp Nabi TV, ñëw ak yéen fa nu yemoon ak yéen ca épisode bii nu génn ci wàllu miraas. Xam ngeen ni miraas lu doy waar la te dafa laaj mathématique, laaj itam xam-xam, laaj itam sellal wala boog seetnantal. Moo tax dafa doy waar trop, dafa jafe. Ku defee ñu jéem a dem rek suñu kemt lay kattan, ndax ko wax la nga xam te noppit sa jaan wàcc. Jërë ngeen jëf. Maa ngi doon wax ak yéen nag ci lii tee nit ki du donn, lii tax nit ki mënut a donn, moom laa leen doon wax. Waxoon naa leen juróom benn yif bu xewee rek dootoo donn, dañu yëlëb sa loxo. Ma mbambastala la ko ca wax la ni yéefar du donn julit, julit du donn yéefar. Rey nit ki ngir yàkkamtee toog palaasam ak yàkkamtee lekk alalam, nee na dootuloo ko donn ba abadan. Jaam du donn. Laajoon naa leen nag wala waxtaanoon naa ak yéen nag kuy jaam ak luy jaam. Ñeenteel bi waxoon naa leen doomu njaaloo, doom bu judduwul ci buum, ngeen baal ma ci baatu njaalo bi dis na, waaye doom ju judduwul ci buum laa lay wax, laa doon wax ni la du doon baayam. Xale bu góor a ngi nii moom boppam, liberté totale. Xale bu jigéen a ngi nee moom boppam, liberté totale, dugg ci koñ bi, nekk ci seen bopp, mag ñi di leen seetaan, mag ñi di leen seetaan, mag ñi di leen seetaan, ba ëmb am ca, ñu laaxane ku góor ke nangu, mu juddu, mu góorgóorlu, am xaram, ami laaxam, woo meer yeeg ñëpp ñu taxaw di ko feetee ka sar xolle. Loola day dañ koy ñaawale Yàlla, waaye la ñu waroon def du loola, lañ ca waroon def du loola. Waaye nag réew mu lislaam yorul baat, réew mu lislaam dul atte, loolu noonu rek la mën a demee. Moo tax barakallahu, ñu gën a góorgóorlu rek. Am na loo xam ne ku ko xas def da ngay tuubal sa borom, jéggul sa borom, fas yéene dootuloo ko defati, waaye doo ca nuur. Doom jooj lañ wax nag bu juddoo moom du doon baayam, ndax l'islam reconnaître ni kii baayam la, l'islam reconnaître tam ni kii doomam la. Ma ngoog. Beneen bi ci muy juróomeel bi, waxoon naa la al li'aan, doom joo xamante ni seen baayam ak yaayam dañoo rëbbante, dañoo ŋàññante, maanaam jiiñ nga sa jabar njaaloo. Loolu tam bu xasee am rek, wax naa lañ ca waroon wax, mooy jamono boo nee sama jabar ji doom ji muy boot juruma ko, mbaa sama jabar ji ëmb bii mu ëmb du man, bu boobaa lislaam danaan la ñëwal wuy si ma, ndax da ngaa jiiñaate, ndax sëy jaamu Yàlla du caaxaan. Moo tax kenn warul jiiñ loolu nit. Nit ku ko jiiñ loolu rek dugg nga ci erreur bu rëy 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 boo xamante ni bis boo duggee bàmmeel di nga ko lijjanti sa borom buñ la baalul. Loolu waxoon naa leen ko. Foofu tam ci xam naa ci soññe tuuti rek, mooy jigéen yéen tam na ngeen wàññendi ko fiir, ndax kër yu bare ngi yëngatu te lara yëngalu ko lu may fiiraange. Nag nga ma nekk sa jëkkër du jël téléphone, sa jëkkër du wuy téléphone, kenn du ko woo, du wax, du tontu message, Moom daal day préférer sax fay portable am ndax bañ rek message bi ne keek nga ne ko lay kan moo lay message heure bi, kan moo lay woo heure bi, xanaa xamuñ ne guddi na, xanaa nangam nangam. Yooyu yëpp xeetu feer la yoo xamante ne nii, boo dee sëy ak nit daal, bokk na ca ruux sëy ba mooy confiance totale, mooy téye sëy. Gis nga yëpp bu amee ci wàllu miraas, bu boobaa dootul donn, mooy li'aan. Mu ngoog, waxoon naa leen ko, kon na ngeen ko topp ci bala leen jiitu woon. Ndax bu loolu amee rek, lislam ni la ñëwal wuy si ma, dañ naan la léegi nag, léegi li nga wax foo ko teg, ngay naka naka mun la yéegal nga waat, nga yéeg ne billahi wallahi wa taalaahi, sama jabar ji doom ëmbam bii du man, wala doom ji muy nàmpal ju man. Wax a wax ba daaneel, ba ko juróomeel nga ni su dee mën a Yàlla na ma Yàlla rëbb àdduna ak alaxira. Ndaw si yéeg moom tam ni billahi wallahi wa taalaahi, sama jëkkër ji waxul dëgg, day nar, waxul dëgg, moo ma ëmbal, wala doom ji moo ko jur. Wax ko ñeenti yoon, ba ko juróomeel nga ni budul mooma, yal na ma Yàlla mere. Fa nga yem. Gis nga jigéen, Yàlla da koy moytuloo, da koy ubbil toujours échappatoire ak fu mu mën a rëcce. Waaye yow góor bi nga xam ne yaa yor xaabar xaabar ji nag, boobaa dañ na nan àdduna ak àllaaxira, mu xool ba xam loolu foo jëm ak moom. Kon li'aan mooy rëbbonte, ñaari way jur bu ñu rëbbonte, doom jooju du donn. Juróom-benneel bi mooy adamu istihlaal, doom bu juddoo te jooyul. Par exemple, ñu ni dañu bëgg a miraas kat, waaye comme jabaram ju ndaw ji wala jabaram ju mag ji dafa bàyyi kollu, léegi nanu xaar bu mu wasin ak jàmm. Ñuy xaar, dajale ñëpp, dajale alal ji yëpp, di xaar nga wasin. Kere bi ngay wasin, xale bi juddu, jooyul, noyyiwul, deful benn ses, bu boobaa doom jooju du donn. Waaye même bu fekkee dafa jooy, xale bi dafa jooy, ay seconde après mu faatu, wala mu juddu fanaan bët set mu faatu, wala lu mu ci mën a doon rek, lu mu gàtt gàtt gàtt, su fekkee indaale na bakkan rek, doom jooju day donn. Avant ñuy tudd mu génn àdduna, wala ba mu juddoo ba sëqat, jooy na, ba ñu am ci moom yaakaar mu génn àdduna, doom jooju day donn. Léegi nag lañ ko doon xaare mooy dañu génnee cëram, ndax dund na ginnaaw baayam, kon nanu génnee cëram. Bu ko defee moom itam ña ko war a donn donn ko. Noonu lañ koy doxalee. Mu ngoog. Bu ko defee nag ñu ñëwaat kon ci charte yi donnante. Waaw, ci chartu donnante, yan charte ci la ñuy donne, Alioune Badara? Ba ci jëkk mu ni ki ñuy donn d'abord moom na faatu. Nit ki moom loo donn ni te deewul amul fenn. Il faut nga faatu ñu door laa donn. Te nga dégg na diw di daf maa bëgg a doon te deewuma, wala diw daa bëgg a wuutu baayam te deewul, wala nangam ak nangam. Yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ni l'islam da koo fee fekk. Moo tax nit ki bala ñu koy donn mu faatu. Kon la fay déggee mooy kon nit ki mënul miraas boppam. Waaw, Yàlla moo ne ku génn àdduna, nee na li rijaali nasibun mimma tarakal walidayni wal aqrabuna, daan ne wali nisaai nasibun mimma tarakal walidayni wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasur. Kon wax ja jeex na. Lu tuuti tuuti loo fi bàyyi, lu bari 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 loo fi bàyyi, nee na nanu ko miraas. Kon da ngay dégg ni kon nit ki du miraas boppam. Léegi gis na ku bari man-man, bari affaire, waaw, sama tool bi jox naa ko diw, sama kër gi jox naa ko diw, sama terrain be may naa ko diw, sama nangam nangam, bu leen fi xeex sama ginnaaw. Sa ginnaaw sa yoon nekku ci. Li fiy xew sa ginnaaw Yàllaa ko moom, Yàllaa ko yor. Bari man-man paasewul jéem a lijjanti luy ñëw suba ak ginnaaw suba. Li ñëw suba ak ginnaaw suba kooku ci loxo Yàlla la nekk. Kon yow yaral sa njaboot rek, te fexe ñu juboo, fexe ñu ànd. Waaw, say soxna tam nga waxtaan ak ñoom, xamal leen ni man mii ndegam maa dem di ngeen ma fekk si, di ngeen ma fekk si, du ngeen fi yàgg. Ndax alal ji lu mu bari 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 bari, mënoo ci passé lekk, mënoo ci passé naan, mënoo ci passé solu. Te yàgg a solu, yàgg a lekk, plus màggat rek, màggat plus tële, tële plus feebar, feebar plus dee rek. Kon alal ji bu mu tax mukk ngeen yàq mbokk gi, bu mu tax ngeen yàq loolu daal borom kër mën na ko wax, waaye miraas sa bopp daal loolu jaaduwul. Kon ba ca jiit daay mooy ki ñuy doon na faatu. Ñaareel bi mu ni beneen ba ca des mooy ki ñuy doon it na am lu ñu ko doonne.
Ndax boo fekkee da nga faatu bàyyi foofu dara, bàyyi fi ay bor, kenn du la donn. Kon yéen ñi waroon donn kii faatu bu fi bàyyee bor, kenn ku ne seet la nga waroon donn ci mbir mi nga fay ko bu ngor amee. Waaye daal di yor doq rek daal di ah moom day tabarkalla, mu koy nañ ko bàyyi xale yi wala nañ ko bàyyi doom te bu bàyyi woon alal ngeen donn ko. Bu ngor amee nag, dëgg Yàlla, nit ki bu génnee àdduna ci rafetal, seet leen ñi mu ameel bor ngeen séddoo ko fay ko, mu gën a rafet. Léeg-léeg nga gis ñun ci suñu jàkk yeeg suñu mbooloo yi ñuy dem, imaam bi daan ni kii ku mu ameel bor kat bay ba nga jege si ndax àpp bi jot si na nangam nangam du ngeen fi génne. Am ku jóg ni man ku mu ameel bor maa ko gàddu. Bu déet, bul gàddu. Ku ameel bor na ñëw, ndax bor yi gudd na fan lool te am na ñu mu am leen fàtte ko, am na ñu mu amalanteel jëflanteel ñooñu xamoo lu mu seqoon ak ñoom, am na ñoo xamante ni faatu nañu, am na ñoo xamante ni nangam nangam. Neel daal képp koo xamante ni yoreel na la bor na nga ñëw nu waxtaan. Liñ ci mën a fay ñu fay ko, liñ ci mënta fay nga ñu sàkk nga jéggal. Waaye gàddu naa bor yëpp, ah doy na waar de. Wolof nag moom mu risul barakallah. Kon nag yëf yaa ngi noonu. Kon kii faatu, kii ñuy donn na bàyyi lu ñetteel bi, moom mi ñuy donn, mu mujj fi kii doon. Mënoo maa doon te yow maa la fi mujj, ma ngoog. Kon yi fi ngoog. Léegi nag Alioune Badara, ñu ñëw ko nag léegi nag ñan ñoo war a donn? Waaw, ñan ñoo war a donn? Gis nga par catégorie lay def, parce que lii lépp ci xeeti jàngale la, ak itam xale yi xëy na ñu mën a xool ñoom it njàngale meeg nu ko mën a royee rek. Moo tax ñëwuñu rek directement daal di ne ah ñëw leen nii lañ ko defee góor ñaar juróom-ñett, déedéet, dañu rek di ko teg par épisode par épisode incha allah. Léegi xam naa kon ñan ñoo war a doon. Alioune Badara Socé mi ngi may def nii waxtu wi jot na. Kon su ko defee ñu teg suñu baaram foofu rek, bu épisode bii di ñëw ñu ñëw na ci ñan ñoo war a donn ak xaaj yeeg cër yi nan la war a demee incha allah, ñu door dugg nag ci miraas mi. Jërë ngeen jëf, bu leen fàtte mukk kolos bi ngeen di ko abonné te di partager lien bi di ko wax mbokk yi ñoom ñëpp ñu di ko am. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.